Ci conférence bi te incha allahu taala nii lay ñëwee at mu jot di beral nuyoo loxo ñiñ ko dippee ne ñoom lañ ko tuddee. Am nañ chance ndax tuddee wuñ leen ay musique ak i baal ak i sabar, waaye li jëm ci Yàlla lañ leen tuddee. Kon ñu ngi leen si ndokkeel bu baax a baax. Lépp lu ñu fi waxtaan wala ñu jàng fi ay kaamil wala ay salaatu ala nabi, bu nekkee ñi génn àddina la, yal na Yàlla yokk seen leer. Ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé lii, yàlla nañ ko yàgg organisé. Di nuyu bu baax jigéen ñi ak góor ñi. Damay ubbi rek bu gàtt lool, ndax ñun ku ñu xam-xamee ñu am daax, waaye ku xam imaam Mouhamad Bachir xamee ko waxtaan. Te yaakaar naa ne bañ demee ca Madina al Munawwara way naa fa nga waxtaan fa, bañ demee Makka way naa fa nga waxtaan fa. Kon ñu ñëwaat fii dinaa way, yow tamit da nga waxtaan fi. Kon nag ñu laal tuuti rek ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif mi nga xam ne mooy xutbul maktum. Kon
يا سيدي إنني عبد لأعبدكم وعبدكم في البرايا سيد العبد شيخ. نفسي إلى ذكر فاسي ذات وسواسي سوت بفاسي كمشوى شيخ في فاسي. قد أشرقت شمس السماء وقت ضحى شيخ فتنورت آفاقها بالضياء. أنا يصب شيخ تيجان وجل الدجى ليل بي من دجنة شيخ فتراكمت أنوارها ببهاء شيخ تيجان حتى رأى حتى رأى حتى رأى كل الورى شيخ تيجان أنوارها تجلو عن الأبصار كل غطاء. شيخنا التيجاني كسب شيخنا التيجاني دفني شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني موي أبو العباس، موي برم فاس، موي برم درداس، موي برم مكناس، كوكو موي شيخنا التيجاني كسب سيد أحمد التيجاني دفني سيبارم شيخنا التيجاني أبو العباس وفيد الناس تيجاني آس هو النبراس هو الإمداد هو الليناس. شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني كسب سيدي أحمد التيجاني دفني كما البرم فاس. أنا صبي شيخ تيجان، أنا صبي شيخ تيجان، أولين مريد نباك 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 شيخ تيجان. Dégguma dara awuleen soppe Seexu Tijaan, dégguma dara awuleen soppe Seexu Tijaan. Seexu Tijaan soppi yoon nan bi moo di foraade dëgg leen ba ma joppe ki man borom faar. Seex Tijaan mi fi doon nan Abul Abbaas, Seex amul jenn doomam ju tudd Abbaas. Firam demal ci firaw moo la jox sa donka kuy jullit xam naa yaa fi yor ngalam téere lépp lu ñu tudde diine de yaa ko doon yéer. Seex Tijaan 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 sët yoon nan bi moo di foraat. Waa Kucey Njaay soppe Seexu Tijaan, wax leen waa Kucey Njaay soppe Seexu Tijaan, ansaaru Mam Xalifa soppe Seexu Tijaan, ansaaru Mam Xalifa soppe Seexu Waa Kucey Njaay soppe Seexu Tijaan, waa Kucey Laay waay soppe Seexu Tijaan, ansaaru Maam Xalifa soppe Seexu Tijaan, ay ansaaru Maam Xalifa soppe Seexu Tijaan. Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, sëtu Yonent bi moo di foraas. Seexu Tijaan sëtu Yonent bi moo di foraas. Seexu Tijaan sëtu Yonent bi moo di foraas. Waaju mos leeru Yàlla te yaa ko may kaas. Seex mooy abul arwaax yoonu ci irfaan. Moo bëbbal ku fi mandi sale ya muy naan. Samam Yonent moo doon noonu la doon fa ay mboot. Sa selikilam si la bokku sa googa njaboot. Te moo di Mam Xalifa raw na gaaya fi daan. Ku soppu Mam Xalifa sa loxo yi sa kaw waay. Wax leen waa ku cey Njaay soppe Mam Xalifa. Ku cey gu mag ak gu ndaw soppe Mam Xalifa. Ku cey gu mag ak gu ndaw soppe Mam Xalifa. Ku cey gu mag ak gu ndaw soppe Mam Xalifa. Ansaaru Mam Xalifa soppe Seexu Tijaan. Te ñoo ngi ñaan fu ñu tollu ñu def ñu soppeem. Tey ak ëllëg bu ñu dekkee taxaw sa sappeem. Mu jox ñu Maam Alxaaji mi doon kilifaam. Mu teg ñu ci loxo Tijaan mi doon wasilaam. Teg ñu ci loxo Yonent ñu dem tëkk ak moom. Aca fooqa rafun illiina jokoon. Sa Yàlla def salawaatu ci Mustafa ak i doomam ak i saxaabaam.
Maa ngi jéggalu de, dañ doon barkeelu rek. Ñu ngi jéggalu bu baax, dañ doon barkeelu rek. Cheikh Mouhamadul Bachir, yaakaar naa ne man sama wàll jeex na, sa wàll des. Man toj naa tànt bi, boo tojul tànt bi nag si yow la. Man moom li ma war a toj toj naa ko, te xam naa la bu baax. Géew yi ñuy ànd di ngay toj bëri na. Dama bëgg fii nag nga def loo xam ne mosoo kaa def fenn, te dina am incha Allahu. Ndax ñaari imaam la séq, ñaari imaam yoo xam ne ay boroom xam-xam lañ, seen xol leer. Kon nag tey loo fi deful rek si yow la. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw.
Waaw.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi daje ci jotaayu diine ak jotaayu tariqa Seex Seydi Ahmadu Tijaan bu tedd bii, jaaree ko ci kerug góorug Yàlla gu tedd googu, alxalifatul xaaji Muhammad Ñas radiallahu anhu, nga xam ne jeexoon na ci sëriñam Seex Seydi Ahmadu Tijaani Chérif radiallahu anhu ba jeex ci moom takk, ba mujj Cheikh Tidiane di moom mbootu Cheikh Tidiane nekk mbootam. Mu ne: adraktu fi cheikhi sirran laysa yudrikuhu illa alladina xawatuhum fi l ulal qunanu. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Nuyu ñëpp, ziar leen, ndokkeel leen ci tabaski bi, di ñaan Yàlla ñu teewe ko at yu bëri, ànd ak xewal ak sutura ak teraanga ak naataange ak barke. Ci làmmiñ al Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Alhaaji Ousmane radiallahu anhu, ñëw na ànd ak délégation bu am doole, jiital ci al Cheikh Ibrahima Khalil At-Tijani ak Seydina Aliou Cissé ak Serigne Mara mi nekkoon ak Cheikh Omar Niass ci wëy am solo yi. Lillahi alhamdu. Serigne Omar, tooyal nga xoli ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Yàlla na Yàlla fay la ci himmat Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ak sa mbokk mi nga ànd ak. Bu ko defee nag, sëñ bi moom ñu defal ko lu ñuy tuddee tapis rouge rek, nga xam ne moom Yàlla da ko dimbali dimbali gu toll ni nit ñi wóolu nañ ko ci xam-xam bi ñuy wax ci diine ak xam-xam bi ñuy wax ci tariqa ak xam-xam bi ñuy wax jëm ci Góorug Yàlla yu tedd yi, rawatina xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiallahu anhu, nga xam ne man jamono yu ñu toll képp ku ma nuyu rek sa jàmma sante mooy sa waa ji déglu naa ko, maa ngi déglu ay xutbaam. Loolu yëpp nag sëriñ bi da koy def ci waxtaan gi rek Yàlla, waaye di ci wax wax yoo xam ne sawaab rek la ciy natt, li neex Yàlla, neex yonent bi, neex Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu. Moo tax waa ji ba mu ko wéy dana ko huwal bashiru, moom day bégle ci ay waxtaanam, day bégle ci ay njàngaleem, day bégle ci ay orientation, waaye fatal fityaani ndaw yëpp mooy seen royukaay, waaye mag yëpp sëriñ bi seen tiitër la. Waaye laysa lahu aybun, amut benn ayib. Loolu la ñuy tuddee ci balaaxa te kiidul madxi bi maa yusbihu zamm, ndax da koo tëjee ne si waa rafdi kullal akazibi. Loolu moom a gën a ñor ci wax ji, mooy bépp waxtaan mu wax ci diine wala tariqa wala masala mu àtte ci diine wala ca tariqa, du ci xool nafsu bakkanam wala lu neex waay wala yu ñu mel. Moom waxam wu digg rek dafa waxu, moo tax nit ñi mën koo déglu, mën koo jëriñu. Bu ko defee kon sëriñ bi di waa ji wax rek, yàlla na Yàlla dëgëral, yàlla na Yàlla matal. Xam naa sëriñ bi moom bu nar a boolee li mu waxoon daaw ak li mu war a wax ren, foog naa di fi xaj de. Sëriñ bi ma xam, xanaa dañ koy bàyyi rek mu wax li mu mën a wax rek, man loolu laa xam ci moom. Bu ko defee sëriñ bi tafaddal mashkuran mahruran, saraha allahu sadrakum wa yasara amrakum bi jaahi mawlana Ahmadu Tidiane, tafaddal mashkuran.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد النبي الأعظم الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. حضور الكرام، حضرة آل كوتشي، أخصص وأعمم كلا منكم باسمه واسم عائلته تحية الإسلام المبارك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Kucey, ci njiitul almuqaddamul baraka Alxaaji Malik Xadi Njaay, waaye ci njiitul al imaamayni al imaam Jimba Njaay, al imaam Muhammadul Amin Njaay, waaye ci njiital borom dëkk comme niñ koy olofalee te mooy surgaab waa dëkk bi, Sëriñ Jimba Njaay, waaye ci njiital ki jiite daayira bi nga xam ne moo sabab mbooloo mi dajee fi, muy Seydi Babacar Njaay. Ñii kenn ku ne ci ñoom danga yóbbuwaale mbooloo ma nga àndal. Bi ma nuyoo muqaddam, mboolem kuy taalibi ci dëkk bi yaa ngi coronam. Bu ma nuyoo al imaamayni, mboolem kuy jullit ci dëkk bi yaa ngi coronam. Bu ma nuyoo borom dëkk, ku dul jullit sax dëkkut fi, waaye bu fi dëkkoo nit mu ngi coronam. Su ma nuyoo njiitu daayira bi, ndaw yu sawar yi amal jotaay bi ñépp ñu ngi ci biir. Kon ñii mooy ñenn ñi nga xam ne boo leen tuddee ci biir ñëpp ñi dañu yóbbaale ñëpp. Ma bareel nuyoo xaas nag njabootug maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bi nga xam ne su Kuccey jotaayee ab jotaay bu mu te gisuñ leen ci xel du dal, ndax Yàlla fàkk barab bi, laabal ko, dénk ko Alxaaji Muhammad Khalifa. Dawla baatinam mu def aasima bi muy capital bi muy Kuccey, daan yegg ci wax ak ñoom ne yeney suñuy lansaar.
Daan yegg ci wax ne bu takkoon xare war a def attaque te gisul waa Kucey du attaqué, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musul def xare te fekk duwul waa Lamsaar. Fa lillahi alhamdu wa shukru, ñu ngi ci gannaawam. Kucey yi ansaaruna. Baay Laaji Abdoulaye Khalifa bi mu leen di bàkk di leen xamal baax baaxi way juram, adresse boobu la leen joxoon. Kon njabootug maam Khalifa gi fi teew te mooy njabootug maam Alxaaji Abdoulaye Niass, jotaay bi seenab jotaay la. Maa ngi leen di nuyu nuyu boo xam ne dana kawe ba tolloog seeni maqaama yi ngeen doon ne ci seeni maam ak seeni wayjur. Mu jiite ko Alxaaji Omar Khalifa, moom sama waay la, moom sama waay la. Dinaa koy wax ne ñaanuk sa maam gu nangu nga. Moo tax Alxaaji Omar Khalifa moom mooy cheikhu dhakirin. Maamam Khalifa, xalimbaam gu rafet googu mu bind ca mbindam yu foor yooyu, daan na wax ne mu ngi yaakaar ci barkeb Cheikhu Tidiane mi muy tagg ak maamam yonent Yàlla Muhammad, ñu defal ko promotion ba ay xasaidam tasaaro. Arju madixi lahu an yaruuja inda al ilahi. Jar na ca Yàlla lool. Moo tax bari na ci ay air, muy ay daaj yu ñuy daaje ay xasidaam, ci làmmiñam la jógee, te daana wax ne air boobu pays diwaan la ko déggee. Loola air wali Yàlla ca la bokk. Airu zikar bi nga xam ne mooy hëylala bi ñuy zikar te ñu bari xamuñ ne hëylala la, ca la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fa lillahi alhamdu wa shukur. Moom mii nag Yàlla dafa dogal bi mu sóoboo yoonu am daax, fa lillahi alhamdu wa shukur, ñun ñëpp gis nañ ne xasidaay maam Xalifa yi yegg na fu mu yeggul woon. Di lekk nag ñu mel ni waa Kucey, ñu mel ni waa Cax, def nañ lu ñu man ci tasaare ko ba mu tasaaroo ci réew mi, waaye nag mu dem international. Loolu Alaaji Omar da nga cee liggéey liggéey bu rëy. Loolu nag képp koo xam ne ku bëgg maam Xalifa nga, daf lay bëggaale ci biir jotal gi nga koy joxal jotal waxi maam Xalifa radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla sàmm la. Waaye teewaayam tey jëmmi xadara ba la fa représenté. Moo tax nuyu booy juram di porte parole ci loxoom laa koy teg, muy Alxaaji Ahmad. Nuyub xalifa général bu lew na di bàyyi Cheikh Tidiane mii borom dëkk bi, ndax dëkk bi dëkkab maam Xalifa la, ci biir njabootu maam Xalifa dëkkab xalifaab maam Xalifa la. Loolu la mag ñi tëral te loolu mooy woy ba ilaa yawmi diini. Nuyoo bi ci loxoom laa koy teg, mu ànd ak nag rakkam di suñu soppe Alxaaji Malick Niass, di ku baax ku am yitte, fa lillahi alhamdu wa shukuru, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla sàmm ko, yëngatu yëngatu yi muy yëngatu Yàlla feeñalal ko ci barke ba nawleem bu mu ko bokk ak rek na la ci tiim. Yàlla mën na loolu, sañ na ko, Yàlla na ko def. Ma baalu xaq waa dëkk bi yëpp nag, ndax ci iid lañ nekk, iid gi gën a màgg ci iid yi ñu am ci lislaam muy tabaski. Mu doon bisu mbégte, bisu jàmm, bisu yiw, bisu ngëneel, waaye bisu xam-xam, bis boo xam ne bu jotee ñu sañse, ñu noos noos ca colin, noos ca ñam ya, ca parfum yu neex ya, ba koo dajeeg ñiitaat ko ba xam ki nga xamoon avant la wala déet. Waaye yooyu yëpp la mu denc ci ay xam-xam moo ko ëpp, la mu rënk ci ay leer yuy jegeel jaam bi boroomam di ko sippil ay ñaawteefam moo ko ëpp. Moo tax effectivement fani tabaski alquran fan yi tudd Yàlla la ko tuddee. Fan yi tudd Yàlla de xam ngeen ne fan yi ci at mi yépp la, ndax tudd Yàlla ab jullit da koo warta ba benn bis. Waaye ci biir fan yi laa wax, am na fan yooyu alquran moo leen tudd, tuddee ko fan yi tudd Yàlla, mooy fan yi ñu toll. Loolu bokk na ci li tax al imam ñuy jàngale ci sunna ne bu weeru tabaski xasee ba teru ñu ne taafeer ak takbirul mutlaq na ko ñëpp commencé di def. Allahu akbar ab lim, boo ko waxee ñaar baax na, boo ko waxee ñett baax na, teg ca laa ilaha illa allah, répété waat allahu akbar, boo ko waxee ñaar baax na, boo ko waxee ñett baax na, walillahi alhamdu, boo yemee foofu baax na, boo ca doolee allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira ba tey baax na.
Ci yenn riwaaya yi gën a néew wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu tënkuñ ko ci benn waxtu. Bu weer wi xasee ba teru rek, dañoo bëgg fu jullit ñi dajee rek symbole boobu nañ ko yëkkati. Moo tax ñaar ñi gën a mokkal njàngaleem yonent bi, ndax ñoo ëpp luñ solo ay xadis, mooy suñu sang ba Seydina Abu Hurayra, suñu sang ba Abdullah ibnu Umar. Ñoom ñaar ñii ñëpp saxal nañ ci asar yi ne su weeru tabaski teruwaan dañuy dugg marché yaak place publique yi di kàbbar. Bu ñu kàbbaree comme ay borom xam-xam lañ, nit ñi dégg leen xam ne dañ leen di oo ci tudd Yàlla, nit ñi di kàbbar ànd ak ñoom. Bu ñu duggaan ci barab yi jullit ñi dajee tudd Yàlla, mbooloom jullit ñëpp ànd ak ñoom di kàbbar, di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illa allah, di waxandoor alhamdulillah. Loolu nag dafa war a continuer ba ñetti fani tabaski bi jeex. Boobu mooy at takbirul mutlaq, nga xam ne boo nelawee ba jàllar bi ko sax bëgg nañ nga wax ko ay yoon, boo yeewoo wax ko, waaye daal rawatina fu jullit ñi di dajee. At takbirul muqayyad gi nag moom la ñuy gën a fekk ci téere yi ñu koy jàngale, rawatina téere yi nga xam ne ñun moom la ñuy jàngee xam-xam ci madhab Limaam Malik ci suñu réew mi. Takbirul muqayyad mooy kàbbar gi nga xam ne moom dafa am heure yuñ la digal ci biir fan yi nga ko cay def, tinki uñ ko. Mu nga commencé ci lenn ci fuqaha yi ci buñ ne tey la yow mi Arafa, muy bisub juróom ñeenteel ba ci weeru tabaski ca fajar ga. Waaye ci suñu école muy école Limaam Malik déedéet, ñoom dañ ne mu ngi commencé ci buñ jullee iid gi ba nopp tisbaar gi njëkk, buñ ko jullee ba sëlmal, bëgg nañ mbooloo mi àndandoor ca jàkka ja di wax baat yi ab lim ba nit ñëpp dégg ko. Allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah, allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bu leen neexee yokk ci allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira. Loolu bëgg nañ ñu koy saxal depuis tisbaar ji njëkk ci premier jour tabaski di ko def ba ñeenteelu fanu tabaski. Bu ñu jullee suba ba noppi ànd defaat ko ci mbooloo mi, boobu la ñuy bàyyee takbirul muqayyad gi. Léegi nag lañ ñu digaloon ci tudd Yàlla di ko sardu fu ñu mën a nekk, ñu continuer loolu. Waaye symbole bii moom dañ koo programme ci gannaaw waxtu yi juróom ci biir fan yii ma wax. Ala ma hadakum. Kon li ma bëgg a wax rek, wadkurullaha fi ayaamin maadudaat ñëw na, maalumaat ñëw na. Fan yii fan yi tudd Yàlla la, moo tax ñu sunnaal ci tudd Yàlla bil itlaq, waaye sunnaal ci tudd Yàlla bi taqyid, maanaam tudd Yàlla guñ tënk ak guñ tënk. Loolu moo tax ñi muus nag di faral di def ci fan yi ñu ciy occasionné di ci organiser ay conférence, di ci organiser ay jotaayu zikar. Ndax tey bu ñu géewee dañuy tudd Yàlla, dañuy tagg yonent Yàlla Muhammad, di tagg Seydina Cheikh, di tagg gaa yu baax yi, waaye tamit di waxtaanee l'islam, di fàttali njàngaleem yonent Yàlla Muhammad ak i saxaabaam ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla jox. Waaw, su fekkoonte ne defuñoon occasion bii bu amul woon tudd Yàlla ci mbooloo gi am ci jotaay bii, ndax waa dëkk bi danañ ko am ci fan yi? Mën nañ ko am ci yeneen i fan de, fan yi gàmmu ku ci fan yi yeneen, waaye ci fan yii moom dana leen ci, te fan yi tudd Yàlla fan yi promotion la ci. Moo tax bi ñu commencé rek na hayla la bi jug, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu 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 Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu
Jazakumullahu khairan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Jullit di bari di tudd Yàlla, ci la ab xolam di sellee, te bu xolam sellee rek mu jege boromam Yàlla subhanahu wa taala, te bu jegee boromam Yàlla subhanahu wa taala rek am ngërëmal Yàlla, te ku am ngërëmal Yàlla am nga ak texe. Loolu moo tax uslubu tarbiya gaa ñi am nañ ci yoon yu bari, waaye mag ñi yoon wañ ca gënoon a fonk mooy yoonu dikr. Li koy waral mooy awaiq yi, mooy yii gàllankoor diggante jaam bi ak yegg ci boroomam. Lu ñuy bari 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 bari, amul benn bu ci mën a tenir kasratu dikr, muy bari dikkar. Par exemple, bakkan mooy première gàllankoor buy gàllankoor borom bakkan pour mu yegg ci Yàlla tant que sellagut, ndax inna nafsa la ammaaratum bi suu illa ma rahima rabbi. Borom bakkan buy baril di def zikrullah dafay fóot bakkan bi, jëlee ko ci bëgg mbon yóbbu ko ci bëgg mbaax. Dafay baril zikkar ba bakkanam day mujj sell set, ba bu xelam dajee naka sudul noonu sax mu yeddaat ko ci saasi. Boobu mooy nafsu bi nga xam ne allawaama la, lii de du sa cër, waroo def lii, lii de waroo koo xelaat, léegi jekkut jaaduwul ci yow, nga delluwaat ginnaaw. Baril di dikkar dafay tax yoon yi bakkan doon jaar ba wàcc yoon ba seytaane occupé ko, yoon yooyu day fatt. Beneen gàllankoor muy beneen noon mooy bànneex. Nit ki buy baril di dikkar, mujj gi dikkar mooy mujj doon hawaahu, mooy mujj doon bànneexam. Nit ki day zikkar a zikkar ba mujj gi mënoo wax ba mu yëgee boppam feneen fu dul zikkar. Moo tax da nga fi gis mag moo xam ne da nga ko neexalee lu ne, mu ne sëcc rek, mu këj rek, mu ñagar rek, waaye boo yëkkatee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, balaa ab lim nga gis mu ngay jaayu. Daa fekk booba dafa mooñaale bànneexu bakkanam ak zikkar ci yoonu tarbiya, ba mujj gi zikkar dong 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 moo ko mën a yëngal. Boo zikkaree li tax muy yëngu mooy xol mooy bëgg, te moom xolam bi mujj na nooy népp, te zikkar a ko nooyal. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kon en travers zikkar te nga bakkan, te nga bànneex, waaye tamit en travers zikkar da ngay të aduna. Duniya ci noon yi la bokk, waaye gis nga aduna, olof moo am mantiqam dëgg. Arab da koo jëlee ci adduna, muy firi lu jege, ndax dafa jege jeex. Adduna wu mooy jege. Beneen ñu jëlee ko ci addaniya, muy firi lu suufe. Soo ko comparé ak àllaaxira, lu suufe la. Gis nga mantiq bi, képp ku ko dégg rek ci arab waroo bëgg aduna ba mu yàqal la sa àllaaxira. Waaye ñëwal ci olof moom danaan adduna, ñu ne adduna maanaa indi na dara, am na lum addu. Bu àddoo nag seetal ba xam, mooy adduna dee xewal nañ nangam, adduna dee nangam xew na fi, adduna dee nangam bari na fi. Yow analyser nangam boobu ba xam lu baax la wala déet. Bu baaxee nga addu ànd ak moom, bu dee safaan nga bàyyee ko ñu safaanu yi, ndem ku bëgg a baax nga. C'est-à-dire lii tax nga yëg suufeeg àdduna pire, bari tudd Yàlla moo koy def ci xol. Da ngay mujj li gën a siiw ci tudd Yàlla muy allahu akbar, laa ilaha illallah, day fees sa xol bi ba yow àdduna dootul mën a rëyateeg yow. Soo gisee ku mën a jaay Àllaaxiraam ndax jëndee ko aduna bii, daa fekk booba dafa jël aduna mu rëyal ko te fekk booba rëyut. Waaye bu allahu akbar taxawee ci sa kanam nga di ko kàbbaree waxtu wu ne naan Yàlla moo ëpp lépp, aduna du la jey mukk mukk ba nga yëkkati ko. Allahu akbar daal bu dëggoo ci yow rek aduna suufee ci yow. Kon nag en travers zikar da ngay dem ba waxuma da ngay fase aduna, déedéet. Ñun taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gëmuñ loolu. Ñun li ñu gëm mooy da ngay dund aduna te dundalee ko diina. Da ngay jël moyens yi aduna am yëpp dundalee ko diina. Mais boo dëddee aduna bàyyee ko ak ay moyens, sa diina du taxaw. Ida diinu lam yakmul fala kaanati dunya. Moo tax tarbiya Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dalay wax ne lekkal lekk yu baax yi, solal sol yu baax yi, dëkkal dëkkuwaay yu baax yi, amal ci soxna yu tedd yu baax yi, waaye loolu yëpp nag utee ko cërëb Yàlla. Moo tax taalibe Cheikh aduna am ko yomb na ko, waaye du ko mën a bëgg. Id laa yubaaluuna biddunya wa zinatiha bal qasduhum naylu ixlaas al ibadati. Fa ñu yegg ci zikar sabahan wa masaan, di istigfaar, di salaatu ala nabi, di hëyla la, moo dem ba loolu fees seen xol bi ba nu leen aduna gën a yombee ñu gën koo ñàkk faale. Te kaay ma wax la nag, secret am aduna mooy wan ko gannaaw rek. Aduna boo ko faale ul rek mu jublu la, boo ko jubloo mu daw la. Loolu moo tax da nga gis ci mag ñi, ma ne bari na ci mag ñi ñu amoon ay yëf yoo xam ne bu ñu ko yëngalaan rek alal wuyu si leen, waaye mën nañ koo denc ci seen way ndere yi ba jógee fi te duñ ko yëngal. Wa ilaa buñ ko yëngalee rek darura moo tax loraange moo am. Xam naa ci ñu baree bari. Sa tooma Cheikhuna Alaaji Omar Niass, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sa maam Fatim Gueye daa ñëw ci moom ne ko en tant que xalifa général, sa nawle ci réew mi yëpp seen soxna yi bu ñuy dem marché ay 4x4 ñoo leen di yóbbu, ñun ay voiture la ñuy dugg ak nangam, di ko soññi daal pour mu yëngal sirru xaalis yi. Wax a wax wax ba daaneel, balaa yow mar ne ko teg ne ko Fatim Gueye dama indil ma booli bi ngeen di yekkee. Xam nga moom moo doon ñeme dépasse nag. Waaw, mooy dàq ñam, mooy gën a bëri le. Waaw, yaa Fatim dem indi booli bu mag ba, mu ne ko def ci ndox, muy tànk ñëw di sotti ci booli ba bu booli bi fees. Maam Alaaji Omar néegam yaa Fatim Gueye ak ñenn nit. Li ma leen di wax ni sama baay Alaaji Ousmane moo ma ko nettali te fa la ko fekk. Bañ ko duyee ba booli bi fees ak ndox, Maam Alaaji Omar jël kurus gi muy laazimee tariqaam, yëngal ko ci biir booli bi, am baat yum jàng rek, yëkkati kurus gi, booli bi fees dell ak xaalis bu weex tar. Mu ne ko Fatim Gueye boo buggee jëlal, man du ma naan fóotit. Yaa Fatim Gueye ne ko ah ñes, man nag du ma lekk sa mbañ. Daal dina ko tuub naa ko. Mu dellawaat yëf yi muy ndox. Mu ne ko buñ ko bëggoon ci ay palais or ak xaalis la ñuy dëkk, waaye nag Yàlla fees na suñ xol bi fees gu tax aduna mënuñ fee bëgg liif. Ne ko Fatim Gueye ma waatal la, bu du toon ak njaboot du ma teglante mool ak moroomam ci aduna ndax xajut fi. Id laa yubaaluuna bi dunya wa zinatiha bal qasduhum naylu ixlaas al ibadat. Boobu sëriñ de xam nga ne du dóor marto pour am dara de. Moom garaat boobu te moom laa tudd rek ala sabilil misaal, waaye bari na ci mag ñi ñu daan yor lu mel noonu, bu bëgg àdduna nekkoon seen xol bi Alaaji Malik wala ñu tëj dëkk bi. Man mos naa ca topp benn mag rek ca lu ma gisoon mu yore lu woyof te set wecc, ma naan bis bu ma ko baabee bam jox ma ko wallaay danaa toj dëkk bi. Ma topp ca topp ca topp ca ba bis mu oo ma yëkkati jox ma ko, ker ba ma ko joxee ba léegi mënatuma koo xoolati. Maanaam li ma bëgg a jàngale foofu, yooyu du nit day jékki-jékki yegg fa. Gis nga zikr yii ñu la jox ci sa lawazimu tariq, ci azkar jamaaiya yii ñuy def nga di ko def, dafay wulli sa xol bi, day dem ba mujj gi naylu ixlaas al ibadat. Sa hëdëf ca objectif ci àdduna yëpp moo Yàlla gërëm la. Boobu nag àdduna mu ngi lay gën a jublu. Sama baay nee na mos na laaj Baay Alaaji Omar ne ko tariqa sàngam de dañoo wax ne wërsëg da leen di yomb lool. Alaaji Omar ne ko wërsëg ci tariqa tijaan la gën a yomb. Mu ne ko waaye wërsëg nag dafa yomb ànd ak bew, te Cheikh Tidiane bëggul taalibeem bew. Looloo tam moo tax magum Tidiane fu muy yeggee ci mën a def tasarruf ci salaatul fatih li ma ughliqa pour wàccee xaalis léegi léegi bala faa yegg doodu ko bëggati. Gaa yi man ak yéen ma ne nañuy baril di zikkar, te zikkar ga buñ ca ut dara. Ndawi jamono bi nag jublu nañ zikkar, waaye xam nga lan moo ko yàq? Gard.
Da ngay dem ci sëriñ bi, maa bëgg nga jox ma secret, waaye bala ngaa sawar rek mu ne la kayfiye bii boo ko liggéeyee mbooloo mi nii, alal ji nii, boobu mën nga cee fanaan guddi ba bët set te sa laazimu tariqa mënoo ko respecté. Bu ne la woon tarbiye ko 40 fan, benn guddi doo ko tardé. Lum la wax tur wi da koy bañ, doo ko ba, te yow mënoo matal sa chartay tariqa. Kon yow wutoo Yàlla, aduna ngay ut. En général nag mën nga caa am aduna, waaye aduna jooj bu ñëwee yàqal la sa diina. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daawul nangu yor turu Yàlla di ko dikkar ndax bëgg ci alalu aduna, daawu ko nangu. Utal Yàlla rek, soo amee Yàlla am aduna, ndax Yàlla kum gërëm jox la aduna, boo ko bëggee ak boo ko bëggul. Suñ mag ñëpp Yàlla jox na leen ba jox leen luñ mësta bëgg. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Foofi dem tey naw la fay leeru lamp, naw la fay ay étage. Ñoom Alaaji Omar ñii lu dëkk bi dëgër dëgër, boo duggee seen saal ñu taal kilim muy sedd guy, te seen maam yi lañ doon taal la ca gën a seer sondel la ak pétrole boo xam ne ci lamp lañ koy sotti. Tey ñoom ñii ku ci sa facture courant ñëw rek day mat dépasse ba sa maam doon dépassoo ay weer. Kon li ma bëgg a wax mooy wërsëg wi mu ngi fi, mais la ñu amoon ñoom mooy commencé di rëcc, muy ixlaasul ibadat. Dama gis Baye Khalifa rakkam Cheikh Ibrahima Niass di ko tàggu, ne ko sëriñ bi ma doon ñaan ndigal di la tàggu, damaa bëgg a aji Màkka, waaye aj gi nag ni ma bëgg mu demee Faas laa bëgg a njëkkee ziyaara Cheikh Seydi Ahmad Tidiane door a aji. Maam Khalifa bind ko leetar di ko delloo, delloo maam Khalifa ba laa gis ca laa xamee ne kon amoon na ale. Ne ko jot naa hadiye ji nga ma yónnee, gërëm naa ko. Hadiye ji nga yónnee sama soxna it jot naa ko, gërëm naa ko. Maa ngi bég lool, mbégte mu kawe lool ci sa yoon wi nga may tàggu, waaye nag man maa ngi lay yóbbante sama soxla. Boo demee ba ci xabru Mawlana Cheikh Tidiane yi nuyul ma ko, ñaanal ma fa Yàlla ixlaas. Cheikh Ibrahima boo demee ba Madinatul Munawwara nuyul ma sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ma ca xabroom ba ixlaas. Boo demee ba ca Kaaba ga, boo demee ba tolloog maqaamu Ibrahima, boo demee ba tolloog Multazam, ñaanal ma fa ixlaas. Nitu Yàlla yeeg gaa yu baax yi ngay dajee koo ca dajeeg nuyul ma ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Mais sëñ bi booba ñaata projet ñoo waroon kër Khalifa Niass? Mais xoolal li muy laaj ixlaas, bal qasduhum naylu ixlaas al ibadaati. Foofu boo fa yeggee même aduna bi gaa yi bëgg, aduna moo lay bëgg te bu la bëggee wuyu si la far fos. Boo ko soxlaa mu ñëw, boo ko soxla ul mu ñëw. Waaye fa nga war a bëggee lool, fa nga war a sàkkoo lool, boo fa sàkkoo adunaay kese kese, rawatina nag di ko jaaree ci ay turu Yàlla, aduna ba bu uyusee day ànd ak ay nattu. Nattu yooyu mën na dem ba yàqal la ci sa diina. Lii maa ngi koy bàyyiloo xel zikarkat yi. Fexeel ba looy yëkkateeti rek jaamoo ko Yàlla, daf ko hadiya yonent Yàlla Muhammad. Boo paree nag boo soxlaa xaalis laaj ko Yàlla. Yonent bi nee na li ngeen bëgg di leen ko laaj Yàlla, nee na xorom bu sa waa kër di xoromee ci seeni cin sax bu ko fàtte ci say ñaan. Waaye nag yëkkati ko uniquement pour loolu, loolu dafa sew ci Yàlla. Nga janoog sa borom Yàlla, jëmmi Yàlla ji nekk fi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci sa kanam di sa wasita sa digganteeg sa borom, sa sëriñ nekk sa kanam, nga jéggi fa ñëw ñëpp ne alal hutal ñii boo leen xamee xam xalal. Kon da ngay gis ne aduna laa doon wax ne benn défi la bu nekk ci diggante jaam bi ak mu yegg ci boromam. En travers zikkar day dem ba leemal la aduna, ba sa aduna yow yëpp da nga koy soppandiku ci topp Yàlla. Ba ca des ci ñeent noon yi mooy seytaane. Noon yëpp moo ci gën a garaaw, waaye moo ci gën a ragal zikrullah, muy tudd Yàlla. Loolu moo tax ci alquranul karim jàngal qul a'udhu bi rabbin nas, maa ngi mustu ci Yàlla mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, maliki naas, buuru nit ñi, ilaahi naas, Yàllaay nit ñi. Xoolal ñetti turu Yàlla, te lenn rek lay mustu ci ñetti turu Yàlla yooyu, min charril waswaasi alxannaas, kiy jax-jaxal xolu jaam ñi ba lu baax loo bugg a def mu tayal loo ci, lu bon lu mos a nekk sa xel léegi moom la lay ñemeloo, ngay engagé wu di gën a am fit mu lay jay. Waaye nag xannaas saa yoo tuddee Yàlla rek mu daw xit. Loolu moo tax fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytani rajim, wa ida zakarta rabbaka fi alqur'ani waxdahu wallaw ala adbarihim nufura. Seytaane ak gàngooram gi wër di yàq di yàqalaate yépp, tudd Yàlla mooy seen anti. Ku bari di dikkar seytaane da lay sori. Ma ne ku seytaane sori nga jekku àdduna te jekku ko ci topp Yàlla, sa bànneexu bakkan nga yar ko ba léegi ci Yàlla dong nga yëgee sa bopp.
Sa bakkan bi nga yar ko ba topp Yàlla yomb ko, mooy Yàlla jafe ko en travers dikar, dootoo bàyyiti dikar. Moo tax Cheikh Omar mu ne dee leen ko baril, ndax mooy mabdaul wilaya, waaye mooy muntahal wilaya, dikrul ilah. Boo buggee bokk ci arbaabul wilayaat yi, del baril di zikar. Léegi tey ñu dugal la ci xadaraab gaañi. Waaye boo ci bokkee te buggoo ci génnaat it, nga bugg a yegg ca sommet ba ci wilaya, del saxal di tudd Yàlla te di ko bari. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Gannaaw tudd Yàlla nag, défi yi nekkoon sa kanam yépp mu mën koo effacer. Bu dàq bu tudd Yàlla di def ci sa xol bi ba tax ñu la koy def loo waxtu wu ne, waaye bu ñëwee ba ci fan yii nga xam ne fanu feet la, ñu ne def nañ ko muy fanu tudd Yàlla, di leen ci bari tudd Yàlla. Mooy tudd Yàlla daf lay def nga doon jaam bu juboo ak boroomam Yàlla. Juboo gi ngay juboo ak sa borom Yàlla mooy tax sa borom da lay bëggloo jëmmam ji, bëgg sa jëmmu ji, bëggloo la jëmmam ji moom Yàlla, bëgg sa jëmmu ji. Lan mooy firnde bi? Mooy foo tuddatee Yàlla, Yàlla bég ci mbégte mu toll ni tudd la moom it. Ci alquranul karim, fadkuruni adkurukum, Yàlla mu ne tudd leen ma, su ngeen ba tuddee rek ma tudd leen. Yonent Yàlla Muhammad mi firi waxu Yàlla ji mu ne sama borom nee na, te ci hadisul qudsi la waxee, soo ma tuddee ci wéetaay, yaa ngi ci sa xalwa tudd Yàlla, Yàlla nee na ma tudd la ci sama wéetaay gi. Ndaw lu sakkan nga tudd ma ci mbooloo, xanaa ca géew wasifa yo, ca conférence ba, ca tànt ba, ca xadara ba, Yàlla nee na ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mi ngi may tuddee. Ndax yow yaa ngi tudd Yàlla di ko tuddee ci mala ut suuf la, sama borom bu lay delloo tudd gi mu ngi lay tudd ci malaul aala. Yow gisoo fii ci àdduna benn waay boo ko meree rek léegi tey booy wax dootoo bëgg a tuddati turam. Boo demee ba foo toll di tudd Yàlla, yëgal ne foo toll Yàlla ak lay tudd. Damay wax ki fi nekk président de la république, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm waa réew mi te may ko ndam ci réew mi. Ma ne bu toogoon conseil des ministres bu mu def rek tudd turu benn homme d'affaires ci dëkk bi, diw dee sama xarit la, insisté, homme d'affaires boobu ban ministre moo ko dul bàyyi xel? Kan moo koy yeb yeb gu toll ni ñeme koo song di ko yàqal? Ndax lan? Da ngaa dégg président di tudd turam. Waaw, ku Yàlla di tudd sa tur ca malaul aala, jaam ñi ca kaw danañ la yeb, ñi ci suuf buñ la yebee réeree la rek a tax. Moo tax man ak yéen gaañi nañuy bëri di wax zikrullah, nañuy bëri di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xam ngeen ne maam Khalifa de ku ko gën a saf tarbiya ci gaa yi tariqa bi amut. Waaye gannaaw tariqul mahabba, tariq bi ëpp bu mu doon soññ ay taalibeem mooy kasratu dikri, di baril di tudd turu Yàlla wi subhanahu wa taala. Kon koo xam ne ci njabootam nga bokk, tariq bi mu la njëkk a sóob mooy mahabba, na dëggu ci yow, cofeelu Yàlla gu wér. Te ku bëgg Yàlla bëgg yonent bi, ku bëgg yonent bi topp yonent Yàlla Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Te ku bëgg yonent bi bëgg alu bayti rasulillah, te alu bayti rasulillah ca la bokk Cheikh Seydi Ahmad Tidiane muy xaatimul awliya. Ma ne ku bëgg maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bëggal ko ak njabootam, bëggal ko ay taalibeem, rawatina ki tax nga mos li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daan ñamal gaa ñi muy sa wasila ci moom. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy suñu tudd Yàlla nay bari, non seulement nay bari, waaye ngir Yàlla nañ ko di sellal, nañ ko di sellal. Sellal gi mooy nañ ci ut Yàlla. Suñ ca sottalee lu lim ba bari bari, nañ ko jox yonent bi hadiya. Xoolal lim mën ci ñun mënuñ ko ci suñ bopp, lim ñu xéene xamuñ ko ba koy xéene suñ bopp. Kon luñ am ci zikkar nañ ko ko hadiyaal. Suñ ko hadiyaalee ba pare nag ñu tàllal loxo ñaan Yàlla. Ku bëgg seet ñaanal, ku bëgg étage ñaanal, ku bëgg doom ñaanal, ku bëgg alal ñaanal, ku bëgg màkk dem màkk ñaanal, ku bëgg ku bëgg ku bëgg loo bëgg ñaanal. Boobaa ñaan gi dana am teguwaay, danañ la ko nangul, te boo ko amee dana la jig. Waaye yor yi mag ñi de yoroon di ko yëngal di ci ut aduna, bu ñëwee di nattu ci yow rek. Ci baril zikkar googu nag tariqa tijaani radiyallahu anhu da koo peeg. Moo tax yéen ñi jëlagutoon tariqa bi jël leen, yéen ñi jëloon téye leen mu dëgër, bu leen yox yaxi. Lépp loo mos a dégg waxtaankat, jàngalekat, waaraatekat di ko waaree ci mawduu zikrullah, tariqa tijaan dar képp na ko. Boo xoolee ci tariqa tijaan azkar yim la jox muy lawazim, ngay xëy di ko def, di gont di ko def, ci lazim ci sa wird, ci lazim ci sa wazifa, di ko def par semaine, ci sa zikru yawmil jumaa. Doo gis ku fonkee tudd Yàlla di ko bari di ko saxalee ka tariqa tijaaniya. Moo tax dafa dem ba mujj gi identification wu ñooñ tariqa bi mooy lan? Fu ñu toll dañuy sard ay azkar, dañuy zikkar rek di dem.
Xatta gada sarmada al azkaari daydanuhu bayna al wara bil gada yaa wal ashiyaati. Taalibab Tijaan mujj na baril zikar mooy nature am, mooy mandargaam boo xam ne moom nga koy xàmmee ci biir mbindeefu Yàlla yi. Ma ne Tijaan bu saxal laazimam kenn gënul koo doon tuddkatu Yàlla lu bari. Tijaan bu mën a saxal ay lawaasimam kenn dàqu ko tudd Yàlla. Boo ci yokkee yeneen nag mu gën a baax. Damu damu bi ma gis nag te tajriba ko ci jamono bii mooy ndaw yu bari bu ñu songee tariqa bi ñaan wirde ñu may leen ca fan yu njëkk ya danañ respecté laazim, joxe seen wirde ca heure ya, ca mbooloo ma, ca teewlu ga. Waaye bu demee tuuti rek laazim beeg connecté téléphone, lire message mooy ànd ak seetaan télé ak déglu rajo. En plus yow mi leen jox tariqa del seetlu bu dul yaa leen di yar ci sa ron, léegi tey ñu commencé ñëw di la laaj ay sirru, te koo ci jox sirru ne ko bii de boo koy zikar da nga bokk ci gaay Yàlla yi, du tax mu kontaan. Bi muy kontaan loo mooy bii boo ko zikaree da ngay bëri alal. Ma ne même alal d'accord ñu bëgg ko, Yàlla moo ñu ko mooñaale, suñ nature la, wa tuhibbuna al maala hubban jamman, mais garantie la ci tariqa tijaan. Tijaan day am wërsëg, motalal masalal sa laazim yi rek. Taalib tijaan bu matal chartaay tariqaam du ñàkk mukk. Loolu yonent Yàlla Muhammad moo ko garanti Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Yujaawiru lmustafa fi illiyina kama yujaaw fi shiddati dunya wa uxrana. Sa papa laa déggoon mu nettali ñu ci benn jotaay ne xam nga borom kër gu ndaw rawatina ab sëriñ, mbooloo mu day bari te poos ba day xaw a doy waar. Nee na mu toog ay fan daal dépasse bi di xaw a yéex. Ah, mu dem poñe baalaaj Babacar ne ko sëriñ bi, ah man danga ma jox séparé dépasse nag, ndax yëf yi mu ngi kii tawat tawat ba daaneel. Mu ne ko xanaa nekk ko di laazim tariqa bi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko déedéet, loolu mënta nekk, laazim tariqa bi am ñàkk mënuñoo ànd. Mu ne ko maa ngi laazim tariqa bi. Mu ne ko xoolal sa kurus, kon li ngay laazim matu. Nee na mu dem xool kurusam gi gis mu manqué benn per. Li ma bëgg a wax mooy tariqa bi ni mu garanté xam Yàlla la garanté wërsëg. Ma ne ki nga ñaan wirde mu may leen digal ci salaatul fatih, dootul la joxati wirde wu gën salaatul fatih. Kon ku la ëppaleeti rek ci yow la. Baay Xalifa nee na yi gaa yi di dajale ci ay kayfiyaat di ko nëbbëg di ko feeñal di ko zikar yépp amul bu ci tolloog salaatul fatihi ci ngëneel ak njëriñ. Nee na zikar yépp salaatul fatihi ci ëpp njëriñ. Lu tax? Mu ne boo ci jël bu dut moom daa am fu mu jëm, am fu mu manee ut fa ca des. Waaye nee na salaatul fatihi manee na fépp, manee na lépp. Wa dikru ajdaahu ala almashhuri salaatu fatihin maa alxuduri li annaha takaffalat bi kulli ma talabtahu dunyan wa uxran faalama. Moo tax zikar gi ma leen di woo ci ñu dellu ci di ko baril gannaaw suñuy lawazimu tariqa, baril hayla la muy laa ilaha illa allah ak baril salaatul fatixi li ma uxliqa na ca ëpp, ndax yiw aduna ak àllaaxira la dajale.